Boo xam ne 1,7 milliard la waroon jar. Ci dama ko war a envoyé image am bi sax. Bijou daal di koy affiché. Pour war la rek Sénégal maanaam yenn potentialité yoo xam ne mi ngi fi di nelaw. Yoo xam ne dañ ko war a gën a valoriser waat tey, parce que machine boo xam ne ñu ngi ko waroon jëli ji, waa ji moo ko defar si loxoom pièce par pièce. Te loolu bu ñu ko doon jënd ji bitim réew, 1,7 milliard la waroon a jar.
Allahu akbar.
Waa ji moo ko defar ci loxoom pièce par pièce, jébbal ko ICS. Xam nga loolu c'est extraordinaire.
Te kooku
Et malheureusement yu mel noonu ça passe inaperçu.
C'est ay conditions yu métti la ko defaree.
Ay ko mais sëñ bi, c'est extraordinaire, machine nga defar ko. Mais luy jar 1,7 milliard, daf lay leer ne loolu du machine u como. Nit defar ko ci loxoom, c'est un Sénégalais bu dëkk ci biir dëkk bi. Te boo demee sax jàngul jàngu yu extraordinaire yooyu pour mun ko defar. Donc loolu daf lay wan potentialité bi nekk ci biir dëkk bi. Kooku tey soo amoon opportunité wu mais mu am ñu liggéey ak moom. Mais ñu yaatal mbir mi tey, peut-être lu bari li ñuy jéggaane bitim réew, kooku rek xam-xamam war na mën a tax ñu mën ko am ci biir dëkk bi.
Absolument.
Machine yi ñuy utiliser ci wàllu agriculture bi, yi ñu war a utiliser ci yeneen ak yeneen. Donc loolu jàpp naa ne lu am solo loo xam ne nii foog ñu bàyyi ci xel, gën a valoriser li nga xam ne moom moo di talent yi nekk ci biir réew mi.
Exactement, Vito, loolu aussi nekk na loo xam ne lu am solo la.
Talent yi ci réew mi.
Waaw. Yow mi déjà yow talent caché nga yow.
Waaw, man moom talent caché, mais si la am na lu gën a important. Sànq da nga ma lancé ci Ousmane Sonko fi mu war a tëjee meetingam bi. Mais saawaay ku mënta dem si say mbokk ñu rogganti la. Moytul Ousmane Sonko. Xam nga Ousmane dafa dem keroog sa Ziguinchor gi, faamu bois sacré ba rogganti ko.
Ñu rogganti ko. Lu garaaw la.
Bootuñ ko de, dañu ko rogganti. Jël ay ñaari morso takk benn bi fi, ñetti morso sax. Takk benn bi fii, takk benn bi fii, takk beneen bi fële. Loolu nag mooy ku ko laal dee. Yaay lay la laa.
Laal laal laaki.
Lu ku ko laal laal nga laalaake. Te nag ku amut looy macc balaa ngay tàmbale sa discours, moytul Ousmane Sonko.
Loolu code la.
Lu leer laa la wax. Bu dee balaa ngay yéeg ci podium bi doo jël benn affaire seex. Mais moomoo ñëwoon.
Bàyyi leen loolu waaye.
Mi ngi génne secret jàmbur de.
Pourtant yow loolu wax nañ ci keroog, yow yaa ma ne ay vitamine la.
Moomoo rogganti gi, waxal si rogganti.
Oui, déedéet déedéet, duñu wax si loolu, si match bi nañuy wax.
Non, mais nañu rogganti ba pare macc.
Ne match ba pare rogganti.
Non, nañu rogganti ba pare macc.
Kii mi ngi génne ay secret jàmbur.
Non, rogganti bi gaa ñu rogganti Ousmane Sonko.
Xoola, maa ngi bëgg envoyé bijou yi ma seet ko.
Te faamu bois sacré bi nee nañu képp koo xamante ne rogganti nañu la, takkal seen sër yooyu. Ku wax ba jaar ci turam, na nga wax lu rafet. Boo waxee lu ñaaw jaar ci turam, sa biir day daw, sa biir day daw de. Ñoom ñoo ko wax. Leer laa la wax, kuy wax lu ñaaw.
Waaye
nañu seet nag fan yi.
Wol ma biiram. Yérim.
Rogganti gi.
Wol ma Yérim.
Mooy lii ni rogganti gi.
Waaw, wol ma Yérim, xool ndax biiram dawul.
Képp koo leen gis mu wax ci Ousmane Sonko, génn wax benn yoon, toog lu yàgg waxut. Ngeen xoolal, toog lu yàgg waxaatul, xam leen ne rogganti gaa def effet.
Maa ne sëñ Mansour.
Leer laa la wax, ku wax Ku wax Sonko daal la ko.
Maa ne Sonko. Vito, maa ne Sonko.
Mais wax ci lu ñaaw, teg ci lu ñaaw.
Mukk si àdduna.
Yow kay boo ne Maane Sonko, waxal Sonko xorom nga xool ndax di nga ñëw suba.
Da ngaa def.
Waxal rek yow.
Day
dof kay sama xol bi sax moo ko du nangu.
Dégguma.
Da nga koy gis nii day dof doful de.
Rogganti gi léegi nag ñoom nañu challenge. Nañu dem ci seeni mbokk, ku ne nañu dem say mbokk ñu rogganti la. Xam nga Sonko dem na Ziguinchor ñu rogganti ko. Bougane fu mu dëkk?
Bougane Saint-Louis.
Bougane Saint-Louis.
Te Saint-Louis moom.
Na dem Saint-Louis ñu rogganti ko. Amadou Ba fan la dëkk? Amadou fa fu mu dëkk?
Amadou Ba du Kër Massar.
Xaw ma ko, xaw ma Eh, nee na fii la dëkk, Grand Dakar.
Kër Massar.
La ma ko wax.
Déet, kon moom Bijou Ba du ay mbokk Bijou.
Santos la dëkk.
Amadou Ba ville d'origine mu ne Grand Dakar.
Xel mi lu mu ko digal mu def.
Yàlla dafeewu ko dara.
Tahirou Sarr fan la dëkk?
Tahirou fu mu dëkk moom?
Waaye ak kan Thierno Alassane Sall fu mu dëkk?
Anta Babacar Ngom.
Mi ngi ci côté Fouta.
Barthélémy Dias moom Baobab la dëkk. Bart moom ay mbokkam rogganti nañu ko ba noppi.
Waaw, Bart moom Baobab.
Mais daal ku ñu roggantiwul. Yaa ngi dégg, ku ñu roggantiwul. Maandul ci Ousmane Sonko.
Yéen seen émission bi Sénégal dina ko censuré.
Ñu ñëw ci màcc gi.
Waaw, ñëw ci match bi, très bien.
Lan la Ousmane Sonko di màcc? Momo.
Yow yaa ma wax ni ma vitamine La.
Man mii.
Yow yaa ma wax ni ma vitamine la.
Maa ko waxoon.
Yow yaa ma ko wax.
Yéen a ngi
Nga gis yeneen gars yi di wax ni influencé la.
Waaw, dëgg la.
Nga bëgg ne leneen la.
Ah, man ay fortifiant laa la waxoon ay.
Waaw.
Yéen a koy buuxante de.
Ay vite non mais loolu.
Tem gars yi ne rebelle yi ñoo ko ko jox mu koy macc.
Et puis ñoom ñu ngi koy soog a remarqué, mais loolu man loolu bi ma si bi ma loolu di bi ma koy seetlu
Di nga koy seetlu depuis ci
Non, yàgg na.
mitigu Kër Massar bi la.
waaw, yàgg na, yàgg na.
Waaw, man moom conférence presse yi ma daan dem si kanam laay toog. Mais balaa muy jël kàddu dinaa gis mu kii dara suuf.
Bisu dugalal ñu macc gi, gars yi gis macc gi li Ousmane di macc.
Mais xam nga la moo waral loolu? Mais xam nga la moo waral loolu?
Waaw, mais waaw, 21 jours nga war a nekk chaque jour di nelaw 3 heures de temps.
Du loolu de, du loolu de. Xam nga athlétisme da nga daan gis koo xam ne day gaaw gaaw goo xam ne day jaaxal yeneen athlètes yi. Mais ñoom bu ñu bëggee comprendre loolu dañ naan kii day dopewu.
Waaw, dëgg la,
Mooy duma yi bu méttee rek gars yi il faut que ñu jéem a ut explication ci kii, maanaam ni mu mel nii du parce que mais yow làmb sax mbër bu fi imposé woo ay ati at daanuwul dañ naan galaaj bee dëgër.
dëgg la, dëgg la,
Maanaam loolu conscience su nit mooy fonctionner noonu.
dëgg la.
Ousmane Sonko buy bàcc gars yi bàcc yu metti pour ut explication ci bàcc yu metti yooyu dañ naan noonu lii gàllaaj la. Am na ñoo xam ne ñoom seen biir xel dañ naan kii ndaw yi ni ñu ko toppee nii daf leen a xërëm. Seen gis-gis noonu lañ ko mën a jàppee parce que nit xam-xamam.
Laa ilaaha illallaah. Ku amut loo macc de bàyyil Ousmane Sonko. Ku amut loo macc bàyyil Ousmane Sonko. Te ku say jigéenu koñ, ku say jigéenu waa dëkk roggantiwul bàyyil Ousmane Sonko. Ndax Ousmane ay jigéen a ko rogganti. Mais gars yi ñeme nañu dem fee gis 4 pas 5 pas 6 ñu ñëw rogganti leen de, leer laa la taxa.
Waaw.
Te Sonko ba mu commencé, xam nga lu mu commencé, lan la doon wax sax naan kati kati usu yi u joomay mi saafo i jamut de, naan kati siicoor kati Ziguinchor i joomay i jamut de. Laa ilaaha illallaah.
Vito napp nga nu.
Doo tëj émission bi ngir Yàlla, lii Sénégal da koy censuré c'est
Kii Sénégal moo ñëw ne kii.
Ku munul kati daal, ku munul kati bàyyil Ousmane Sonko. Ku munul kati Ousmane Bougane bu commencé buy làkk seen làkk lu muy wax.
waaw. Mais nag dama la wax dëgg, dama la wax benn affaire de si kii Vito Sonko ba ma ko gisee mu sukk ca mairie ya mooy avant muy ñëw Dakar.
Waaw.
Nga xam ne coow li jeex na.
Ñu naan ñu koy woyal oh Sonko yaaboo, man leen Sonko yaaboo mi de bu ngeen ko moytuwul mairie ni ñu ko daree naan ko Sonko yaaboo bu ñëwee ba ngeen laal ko.
Xam nga dernier bouteille, xam nga dernier bouteille, xam nga mbër yi dañuy am dernier bouteille, lastu kiri bouteille,
Waaw.
Las waaw.
lastu kiri naan dernier bouteille bi.
Sekk bi.
Yow de à tout moment rek cybercriminalité mën nañ laa woo yow.
Ah, lu tax loolu?
Non, dañ naan yow yaa diffamé Sonko ne dafa liggéey xale yi.
Waaw, ah dernier, non mais macc gi mooy dernier bouteille, macc gi moom lay mujj def soog a def ba pare taxaw ne kati usu yi joomay
Kii léegi sax faa ma commencé nappe ut ay menthe fraîche bu ma waree def émission rek toog seex benn.
i jamut de.
Comme que gars yi boo defee yow dañ lay ragal. Ay menthe fraîche laay wut rek soo waree toog def émission rek màcc ko ñu naan xool leen mi ngi misik nit ñi.
Kati siicoor naan Ousmane Sonko laa kati siicoor i jamut i jamut.
Am na lu muy seet. Match googu daal en tout cas.
Yow di nga fi saaga de, yaa ngi xam li ngay wax.
Waaw, mais loolu la doon wax,
Waaw, mais xam nga lu muy tekki.
Xam nga li ngay wax yow.
damaa xam. Non mais wax nañ ma ñu ne ma mooy ana waa Sicoor dégguma leen de, i jamut, i jamut mooy dégguma leen de.
Boobu.
Ba pare ne ana waa kii, xam nga boo ko leeralul tem ñu ne dafa doon lancer message rebelle yi.
Bruit.
Xam nga
Waaw.
Waaw.
ñoo
Attan nañ ko wax.
Sañ nañ ko, sañ nañ ko.
Attan nañ ko def.
Xeetu yirim gi ak jàmbal.
mu ne kati Sicoor gaay na woo mu ne i jamut de, i jamut kati bi ñoo na.
Vito. Vito ngir Yàlla. Vito nan ñëw suñu dernier point tëj plateau
Jëlal.
Ah yow say poy jeexagul.
bi.
Ah, dese nga point, dese nga point yow.
Déedéet. Dese naa benn.
Ñii dañoo foogoon pare nañ di.
Dese naa benn man mosuma wax danoo pare.
Jox ma dara, jox ma dara ma màcc laataa muy dem ci benn point bi.
Man mi am na yu may màcc di daa jeex rek.
Bay peex jàpp la.
Kii tey moom buy génnee fii.
Paa bi waa jaaxal waay.
Momo ki nga xam ne moom mooy Badio Camara mi jiite li nga xam nag moo di conseil constitutionnel dafa teewee li nga xam ne nag moom la duppee nuit di droit fële ca France. Bi ñu ko laajee li nga xam nag moo di question troisième mandat bi fii.